إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi safoo te wéetali ko chaîne bi di Diatpro TV, amati nañ mbégte loolu dalal ci seen émission bii di émission Nabi, di émission bi jagleel Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñu noonu mboolem soppe waaye tam mboolem nabi mi noonu ak gannaaw bi leen nuyoo ci baatu nuyu seen nuyu bi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci noonu la ñuy nuyoo suñu ñaari waajur, ñaanal leen jàmm bu dotteeku ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi noonu suñu góor ga Alxaaji Cerno Jóob, yàlla yàlla dotti ko yërmande ak leer ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi noonu Sëriñ Modou Diop ak mboolem ñi rakkam ak i magam, yàlla yàlla guddal seen fan, may leen wér, yàggal taxawaay bi. Mi noonu na ku nekk séddi cër moromam, su ko defee suñu borom mën noo xool bëtu ñewantal, daal di ñuy dotti yërmande bu dotteeku ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi noonu émission baa ngoog di émission Nabi.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي.
Aywa, bàkk baa ngoog door na. Saa bu doore rek nga xamante ne bi nag émission bu mag bi commencé na, mbégte bi mooy tàmbaleeti. Nuyu bu baax a baax Alxaaji Maguette Kandji Dia, Serigne Lamine Diakhou Dia, Serigne Cheikh Tidiane Dia, ca suñu mag yooyu la nga xamante ne bii saa su ne ñi nga ànd ak ñun di ñu bàyyi xel, di ñuy ñaanal. Mi ngi noonu, mu ngi noonu, duñ teelu yàgg, duñ def rek lu tàbbi ci mbégte mi. Bu leen fàtte nag kàddu gi di bàyyi ko studio Alxaaji Daouda Dia, Betuwaar Njolofeen.
العظيم حنان المنان الكريم العظيم.
Ayca, Alxaaji Mor Kumba Ndiaye la ñuy ànd ak fii ci studio Alxaaji Daouda Dia. Mi ngi noonu, dañuy def rek lu dul, duñ def rek lu dul dem déglu ji Alxaaji Mor Kumba bu baax a baax a baax, déggal ma ngay bàkk Yàlla.
حنان الكريم العظيم. Yàlla بسم الله الرحمن الرحيم. العظيم حنان المنان الكريم العظيم. Jaamu leen ko balaa ñaaw. Xanaanul manaanul karimul azim. Yàlla al mawjudul maqsudul ma'budul wadud ahadu samadul mumitul xadir. Jaamu leen ko balaa ñaaw.
Mi ngi noonu, ah, jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaye bu leen ndaw laa rek, ah, Yàlla ndaw yi la soxla.
Yàlla alwahaabu tawwaabu razzaaqul xallaaq rauufu atuufu samiul aziz. La ilaha illallah. Jaamu leen ko balaa ñaaw. Xanaanul mannaanul karimul. Yàlla yaa badii'u sama yaa muxiisu sama nartajib karama fi kulli saqim. Waaw waaw waaw. Ci dëgg dëgg Yàllaay buur. Xanaanul mannaanul karimul. Yàlla xayriha lirrashadi wal murad fil ma'ad rahmatan lil ibad yawma yasil alim.
Ayca, mu ngoog, yàlla na Yàlla xool bëtu yërmande.
Ci dëgg dëgg Yàlla.
Borom bi, yow rek yaay buur, boo nu xoolul bëtu yërmande rek mu ñaaw.
Naanul karimul Yàlla bin nabil muhibbi habibi tabi.
Ndeysaan, Alxaaji Mor Kumba Njaay moom itam nuyu ko bu baax a baax, ziar la bu baax a baax ci guddi àjjuma ji. Ayca Mor Kumba, ñu ngi lay nuyu di la bégee.
Bismillah rahman. Jaamu leen ko balaa ñaaw. Xanaanul mannaanul karimul.
خبير يا بصير بالبشر والنازير أمنا قلبا سليم. بسم الله.
Ndeysaan, naka bëgg maam Cheikhuna Tidiane Chérif.
Mu leen ko balaa ñaaw.
Mor Kumba, taalibi Cheikh bu mag bi, maa ngi laa siyaar.
كريم يا مجير يا خدير يا خبير يا بصير بالبشر والنذير أمنا قلبا سليم. يا خدير يا خبير يا لدنگي بصير بالبشر والنذير أمنا
Ana Seer Paasan. Aca Seer Paasan, maa ngi lay bégg di la kontaane bu baax a baax.
بالنبي المحب حبيب التبي شريف النازير الحبيب السميع.
Waaw.
يا خدير يا حبيب يا لدنگي بصير بالبشر والنذير أمنا خلبا سليم. يا بالنبي المحب حبيب التبي شريف النزير حبيب السميع. يا خدير.
Ayca, mi ngi noonu Alxaaji Babacar Sakho, jàmbaar ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaara.
وانا
Alxamis ji ñu génn ñëpp béggati nañ la, yàlla sa jaabu yàgg.
أي الأشفي يوم ممدوني رمو أي نبي أشفي
Ayca, ku sopp yonent bi fettul fa nga ne ñu ànd ak Alxaaji Mor Kuma Njaay.
Rambo diñu rambo dinu rambo diñu rambo dinu rambo dinu rambo.
Bu keroogee, bu keroogee, sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa yàlla norom bu sama turandoo bàyyi Fatima ak Rokhaya, mi ngi noonu.
يوم دين لكل العالمين خاتم المرسلين ذو اللواء الفقير. يا خدير يا حبيب يا دغي بصير في بصير والنصير. يا إله استجيب من رجا لم يلقي اهدنا يا خريب في صراط القوي. يا خدير يا خبير يا بصير بالبشر والنذير أمنا buur dëgg nii lay mel rabbana ay Yàlla rabbana bokkaale rabbana Yàlla rabbana ya Allah rabbana
Ana Mara Diallo. Ndeysaan, mi ngi noonu. Yàlla kenn du ko bokkaale. Ayca Mara, maa ngi lay nuyu di la kontaane.
Rahmaanu rabbana ya Rahimu rabbana ya bindu muzammil rabbana ya soppe muzammil rabbana kenn du ko bokkaale rabbana amina rabbana buur Yàlla rabbana buur bi Yàlla rabbana.
Wax leen amin fa ngeen ne yéen ñu janoog seen bi di Thiat Pro TV. Ayca na biir amin ca kaw.
نجينا واحمينا بالحسنى جازنا وجنات النعيم. يا خدير يا دنگي بصير بالبشر والنذير. يا إله استجيب من رجا لم يلقي اهدنا يا خريب في صراط القوي. يا خدير يا خبير يا دنگي بصير ونذير. Yàlla bismillahi rahmaani jaamu leen ko balaa ñaaw xanaanul manaanul karimul.
Ayca Mu ngoog kon nag jaamu leen ko balaa ñaaw. Mi ngi noonu moom sunu borom subhanahu wa taala, mi ngi noonu. Bu kenn toog rek naan xale laa damay bàyyi ba màgg, ëpp naa def. Mi ngi noonu, nañ ko jaamu ji ndax Yàlla kat ndax ndaw ñi la gën a soxla sax ni mag ñi. Tabaarakallaa. Kon mi ngi noonu Alxaaji Mor Kumba Njaay, jaajëfal ko moom itam bu baax a baax a baax. Way wu am solo bile nga xamante ne bii jàngale kese la, tabaarakallaa. Moom itam ñi koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Waaye mi ngi noonu foofee ca diaspora ba dañuy bàyyi xel saa su ne, ñoom itam ñu ngi leen di bégg di leen kontaane bu baax a baax, ku ci mel ne Alxaaji Góora Dia, Serigne Lamine Dia, Serigne Mbaye Dia, mi ngi noonu Serigne Jéeri Thiam ak jàmbaar Dia, mi ngi noonu Serigne Idi Thiam, jàmbaar yooyu la ak mboolem ku fale ca diaspora ba rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Waaye nag du ma fàtte Cheikh Ahmed Tidiane Niass, mi ngi noonu, duñ dem rek lu nag seeti Serigne Aliou Sène ay ca.
من ذاك في كون ابن عبد الله.
Aca jàmbaar ya saa su ne ñoom duñu jóg di ànd ak ñun, moom Serigne Khadim Diouf Ismu, maa ngi lay nuyu di la ziara. Serigne Tidiane Sakho tam kenn du la fàtte. Aca jël leen. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan sëñ Ablaye Sey, maa ngi lay nuyu di la ziara. Ndeysaan dégg la muy aw. Waaye nag mi ngi noonu, bu amee ñu ci nekk rek ñu daal di leen di jël ci téléphone bi, bu ci kanamee tuuti lay doon.
في كون ابن عبد الله.
Aca mi ngi noonu, képp kuy bëggee xasida yi rek ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di ñaan fa nga ne fi tasul dundu mbégte mi ngi noonu, na xol yi féex, kanam yi belli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
رسولنا أحمد لم يدع أحد وأولك لا يدع. رسولنا أحمد لم يدع. سيدنا محمد رسولنا أحمد لم يدع. رسولنا أحمد لم يدع.
Aca mi ngi noonu, ña fare ca Facebook ba nag jàmbaar yooyu la, ñoom itam ñu ngi leen di bëggee saa su ne waa Facebook, mi ngi noonu jàmm ci yéen.
أحمد لم يدع. لم يدع. وأولك لا يدع. مصطفى رسولنا أحمد لم يدع. أحد وأولك لا يدع. رسولنا أحمد لم يدع. لم يدع. وأولك لا يدع. مصطفى سيدنا القائد للجنات يوم آخر مسلمنا. رسولنا أحمد لم يدع.
Aca mi ngi noonu, bu amee ku ci nekk rek nga daal di ma koy jox sëñ Aliou, ñu daal di bégalante ci sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam.
مصطفى ولا لئيم والنفع لا
26 64 65. May na am na ku ci ne allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Ahmad.
Ñu lay ziar mbokk moom, noo tudd ak foo ñu woowee?
Ñu ngi ziar, man la Pape Seye, ñu ngi ziar baax a baax.
Ah, Pape Seye, ñu ngi lay ziar di la kontaanee.
Naka yi tey, bàyyi yéen a ngi am jàmm?
Pape, naka ngelaw li?
Waaw, ñu ngi sant baax.
Ah, alhamdulilah, yaa ngi ci biir émission na bi.
Ah, kontaan nañ, kontaan nañ bu baax a baax.
Wallaay ñoo leen gën a bég.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo leen gën a bég Seye.
Wallaay, yàlla na Yàlla indi xéwal yëpp.
Amin ya rabbal alamin Seye.
Wala def ko émission bu ala daw bu rëy.
Amin ya rabbal alamin.
Def ko ay télé télé.
Amin amin incha allahu taala.
Di wax ne ñu ngi sa gannaaw tey ba suba incha allah rabbi.
Ndeysaan, jërëjëf Seye.
Baax na, sa xol a rafet, sa xol a yaatu.
Wallaay kenn du yow Seye.
Yàlla na Yàlla indi xéwal yëpp si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbal alamin.
Baax na, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ayca jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ziar.
المدينة المنورة.
Ayca mi ngi noonu Medinatu Munawwara nag laay jubali, waaye laata loolu rek jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Seye, rafetlu loolu dëggam bi di la kontaanee saa su ne naan la ayca Pape nañ dem Medina déglu.
المنورة مصطفى أكرم رب الأرض زودنا لا جنان وزادنا مدينة
Ay waay, indil ma dëkk bi, indil ma Medina, indil ma Medina.
ورب أكرم رب الأرض زودنا أكرم رب الأرض زودنا أكرم رب الأرض زودنا أكرم رب الأرض زودنا لا جنان وزادنا.
Ndeysaan moo rafet, jëlal ma dëkk bi.
مدينة.
Madinatu Munawwara moo jekk, moo taaru, waaye nag jàmbaar jaafa tëdd moom sama turandoo sallallahu alayhi wa sallam.
مدينة. كل
Ayca képp ku koy bégg rek ñu ngi lay béggee saa su ne. Ndeysaan mu ngi nii tey ba suba nag moom yonent boobu nga xam ne boo ñëwee lépp leer.
سيدنا محمد من جعل مختار.
Ayca sëñ Aliou Sène, maa ngi lay bégg di la kontaane yaak ñi nga àndaloon mu di ñoom sëñ Ablaye Seye ak ñëpp fa tabarakallah. Waaye nag du ma fàtte, du ma dugg foofu sax laay wax te nuyu ma sëriñ Xaadim Dia ma nga noonu ca Thiès, moom itam ñu ngi koy béggee bu baax a baax, nuyu mboolem waa Thiès, mi ngi noonu waajur yi sëriñ Samba Niang yooyu le ak mboolem ñu nekk ca quartier boobu di Medina Fall ca Thiès, ñoom itam ñu ngi leen di ziara di leen béggee saa su ne bu baax a baax. Waaye mi ngi noonu, noonu laay jaar rek, mi ngi noonu dem seeti, mi ngi noonu Muxtaarul Baraya añu Maxtaar Cissé nga xamante ne bii alxamis ji ñu génn ñëpp bég nañ fa tabarakallah ca na muy wooyee ndeysaan alxaaji Maxtaarul Baraya la ñuy àndal.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
إن سري كلام ربي المبين أي إله الذي به نستعين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
فاجعل الروح واللسان دواما وفؤادي متى تلوت يلين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
تقشعر الجلود وهو يسمو عند ذكر الحكيم أو يستبين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
أسلك النهج بالسريعة نحو الحق المصدوق وهو الأمين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
نبتدي عند حمده ثم نمدي نسأل الحق وهو جل متين.
والصلاة على إمام البرايا
Ndeysaan, fa nga toog neel sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd ak Alxaaji Maxtaar mi ngi noonu, waaye dem ba Tiwaawan. Kon di nuyu As Ñang, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la kontaane saa su ne.
من كريم وهو الجليل المعين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. ونقف الوعظ أيضا نرجي عفوه فالغفران حقا يكون.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
Ayca sëñ Ousmane mi ngi noonu, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, sëñ Ousmane Thiam.
وإنا قد عد الناس والإله يعين.
Ndeysaan
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
فادي قلب المحبنا وسراجه مستقيم ترضاه ومكين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وهو نهج رسول الله نهج قومي أغدبوه والكل منهم لعين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
لا يكون. بل هدينا الله أدل البرايا ثلثوا ثم بدلوا فأهينوا.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. ربي هب لي هذا الكتاب وهب لي سره ما لي سواه معين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. كن نذيري وكن طبيبي وهب لي رشدا أنت بالرصاد قميل.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. داركني ودارك القرن مولاي نابسا يا متين.
ndeysaan, Maam Baba maa ngi lay ziyaara. Maam Baba Sëy, nuyu naa la.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. داركني ودارك القرن مولاي وسبنا بسلمة يا متين. سكن الروع يا لطيف فإنا قد عاد الناس وكمن نستعين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وصفني ثم عافني واعف عني وصنني فالاسم منك حصين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. آتني منيتي وبغية قلبي بأبي الأنبياء بكنا فيكون.
Ndeysaan, yàlla sa jàmm yàgg, Alxaaji Maxtaar, yàlla sa jàmm yàgg.
على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. بالمقفى بآدمنا وبعيسى وبموسى وهو القوي الأمين.
والصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وبيحيى ويونسنا وبيعقوب بابي فهزمهما لا يلين.
Ay ca mu gokk, yàlla na Yàlla dolli nu jàmm, Yàlla dolli xéewali incha allah, ak sutura gi ak teraanga ji. Mi ngi noonu di ñaan Yàlla nag suñu cofeel ci sang bu tedd boobu tedd Madinatul Munawwara, yàlla na ko Yàlla gën a dolli saa su ne.
Mi ngi noonu cofeel gi ñu am ci moom daal, yal na ko Yàlla gën a dolli moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mi ngi noonu la ñu may ci waxtu nag daanaka mi ngi bëgg a jeex, waaye téléphone bu amee kenn ku ci nekk rek ñu daal di koy jël. Waaye mu tam ñu continuer rek dem xooli Alxaaji Sambu bëggal ci mboolem sopp yi.
Sang ba.
Fëgg la, maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la kontaane ba bu baax a baax a baax. Ndeysaan fëgg la borom baax, su ma ko gisee rek na ko fëgg. Taalibe Serigne Babacar Sy boobule ay ca fëgg la déglu.
Ku def ni Yàlla na nga texe. Waaw. Borom rawdu ba hamidna bi ijlal وسلينا وسلمنا.
Ayca mi ngi noonu Mame Baba toog, mi ngi noonu oustaz, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax di la kontaane yow it saa su ne.
Sang ba.
Mame Baba di la bëgg ci sang bu tedd ba tëdd Madina mu Madinatu Munawwara.
يكن لولاه أكوان وأزمان.
Waaw.
فتحنا باسم
صلى الله عليه وسلم. Def li nii ci sang ba.
Ayca Mame Baba defal nii, Mame Baba toog, maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la kontaane.
Ahmad.
Ndeysaan Mame Baba toog laa ne maa ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko kontaane saa su ne. Ndeysaan Mame Baba Yàlla si jàmm yàgg.
Def li nii ci sang ba. Xalilul xulquhu asra min al xalla.
Waaw. Ayca mi ngi noonu borom yéeri Mbaye Guèye, borom yéeri maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la kontaane saa su ne. Ayca Mbaye Guèye di la bëggal ci Alxaaji Sambu bi le.
Arona ni ma way.
Mbay déglul. Sang ba.
Xuraashiyun bashirun hashimiyun
Jàmbaar ji Moussa Ale maa ngi lay nuyu Moussa Ale Mbaye. Ñoom sëñ Alpha Jatara. Mi ngi noonu Alxaaji Sambu bi dafa ñëw. Yam ak waxtu wi ñu may di jeex.
Ni ñu màggal sang ba huwa sadiru.
Waaye nag sant ci gërëmati bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne bii saa su ne ñu ngi safoo bi la seen di Thiat Pro TV. Waaye jàmbaar yi nga xamante ne bii mi ngi noonu saa su ne ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu yebb mu di équipe technique bi kenn amul seen fay. Mi ngi noonu sëñ Aliou Dia, sëñ Baye Seer, tey ñoom ñaar ñoo fi ne, ñoom itam jaajëfal leen bu baax a baax. Waaye nuyu sëñ Lamine Thiam moom itam saa su ne mi ngi ànd ak ñun, jaajëfal ko bu baax a baax, rawatina mbokk yi janoon ak ñun. Mi ngi noonu émission baa ngoog newoon émission nabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إن حب النبي حالة لحمي وإدامي ودم دون ريائي. حب تاها للمذنبين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء.